Asalaamaaleykum mbokk yi, jërë ngeen jëf. Ku gis mbedd yi ngeen gis léegi xam ne ñoo ngi Ndindi, ñoo ngi biir kër sëñ Fallou bu mag nag, sëñ Fallou Mbacké, ki nga xam ne que dafa jubóog boromam, liggéeyal Sëriñ Touba waajuram, jaay njureelam, jënd la jënd ko taalibe, nga xam ne ku dul jullit ak ñëpp ànd bëgg ko, ñëpp nangul ko ci ak njàmbaaram ak passeefam ak lewet gi ak yaatal gi ak yam doon wax démb yónnee na ñu teg ci suñu bët, ak rôle bu rëy bi mu suyee ci màggal ak Touba, bi mu def ci màggal ak Touba. Kon sëñ Fallou, yàlla na ko yàlla fayal bu baax a baax a baax a baax. Fii ñu nekk di wax nag, biir néegu boppam la sëñ Fallou. Fii moom kon dañuy dal xel ci fi ñu nekk, dugg nañ suñu kër dëggantaan. Fii duñu yàkkamtee génn te dañuy kontaan ci nekk. Ah, sëñ Fallou.
Waaw, akasa akasa, fii daal moom mooy ne sëñ Fallou bi. Fi ngeen ñëw fi, maanaam moom la Sëñ Tuubaa joxoon ndigal mu ñëw fi 1913.
1913.
Ni ko mag ñi waxee. Ba fi ñëw ci néeg bi ngeen taxaw nii la sant. Maa ngi dégg ci mag ñi, maanaam ñaan bi mu ko joxoon, bu ñëwee ci koñu néeg bi la ko sotti.
Koñ néeg bi.
Waaw, ci koñu néeg bi.
Ñaan bi ko sëñ mag bi joxoon.
Waaw, bu ko sëñ mag bi joxoon. Te yonente bi dinaa feeñu na ko ci néeg bi.
Ci néeg bi.
Waaw, ci néeg bi. Daana wax nag képp ku fiy dugg, sa aajo dina faju. Ba ci Senghor mi ngeen dégg ba mu naan Senghor ngeen seen sa kaw.
Waaw waaw.
Ci néeg bi la ko waxee woon.
Kon bâtiment bi ngeen seen léegi, gis ngeen ko ci vidéo yi, war ngeen ko xàmmee. Kon daal fii moom xéwal gi fi.
Waaw, fii daal xéwal fi. Xam naa daal ñu fiy fale sax dañu ne Senghor sax, waaye bari na ñu fi jaar.
Bari na ñu fi jaar.
Waaw, soo xoolee ñu ne Abdou Diouf, sëñ Mor bi fii nga fi dugal ci néeg bi. Naan soo leen ko wóotul moo ko roob ci xobu garab bi def ko carte. Ci néeg bi la ko dugaloo moom tamit.
Néeg bi la woon.
Néeg bi.
Te ñun ci néeg bi la nekk.
Waaw, ci néeg bi ngeen nekk.
Kon daal suñu xel gën a dal ak Tektal TV.
Waaw, bi ci lu mu ci doole tamit. Dégg naa Sëñ Fallu fonkoon na fonkoo xam ne maanaam loolu moom maa ngi dégg ci njabootu Cheikh Ibrahima. Sëñ Abdou Aziz moo fi làqoon néega ni daaw. Moom doon na wax ne maanaam bu mu ñëwee ci néeg bi, mu ne Sëñ Fallu bu ko daan liggéey Sëñ Mourou Moustapha Fall, daanu nangu maanaam ñi xeet ko rek naaj bi dugg fi. Suñ ko daan liggéey day wut benn baas, ñu ne nuñ ko muur ci kaw. Liggéey ko ba noppi doot ko muuri. Ndax néeg bi kersa la ko tudde woon.
Kersa.
Jant waru fee dugg. Waru fee dina fàng. Waaw, moom Sëñ Fallu moom fonk na, moo ko fonk loon boppam. Da ko fonk loon boppam bu baax a baax a baax.
Macha Allah, man de li may ñëw da may topp ma laal koñ bi, koñ bi moom bisimilah.
Koñ bii muy.
Waaw, koñ bi waaw.
Fii la daan toog. Li jën yi ko téewoon ci néeg bi yëpp.
Jën yi.
Waaw. Jën mooy xam mu mos fee bàyyi tabax.
Waaw.
Ay jën la woon.
Ay jën la woon.
Waaw, jën mooy mag ñi mooy ñi Waaw, xer, voilà.
Mooy comme xer ak. Waaw.
Moom lañ fi defoon. Bu ci nekk bu nekk. Ñu ko tabaxaale ci koñ bi.
Da nga ko ci tabaxaale mu des.
Ci koñ bi, waaw. Fii nii moom, fi nga taxaw nii.
Waaw.
Fii la lépp nekk.
Fii la lépp nekk. Kon bàyyi ma toog fi tuuti sax ñu toog.
Fii la daan toog. Waaw, moom da ko fonk loon boppam te ñu ko xam yàgg yàgg fee dugg. Kilifa yi ku fi ñëw fii lañ lay toogloo.
Fii la lay toog.
Waaw, fii lañ lay toogloo ndax sëñ Modou sa Dieng. Dégg naa ko ci benn ku fi nekkoon ci kër gi daan ko saytu. Mu ne am na ku ñoon boo xam ne dina ko dugg la ko ci néeg ba ci koñ bi mu toog ñaan bu bëgg ne sëñ Fall dina ko defal.